Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
ما شاء الله.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. يسرنا أن أقف أمامكم بسرد الموضوع مهم جدا، ألا وهو منزل طلب العلم. وقبل كل شيء نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw biñ sante Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen mbokk Mati Samb mooy am mbégte kontaante taxaw seen kanam di waxtaan ak yéen ci benn mawdu bu am solo, mawdu bi di sakku xam-xam.
Macha Allah.
Waaye njëkk lool, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amma ba'd, i'lamu ayyuhal akhwat anna talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin wa lahu fadailun wa sarfun azim. Waaye njëkk loolu, mbokk yi, xam leen ni sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor, waaye tam farata la ci bépp jullit bu jigéen. Sàkku xam-xam dafa ànd ak ay ngëneel yu am doole. Wa sabata fadailu bi sunnati wal qur'anil karim. Sàkku xam-xam ron na ci sunna, waaye tam ron na ci alquranul karim. An Abi Darda radiyallahu anhu xaala, jëlee nañ ci Abi Darda, yal na ko Yàlla gërëm: sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sa'ala Allahu lahu tariqan ila aljanna wa anna almalaikata latada'u ajnihataha li talabil ilm ridan bima sana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku soobu ab yoonam ngir dem sakku ji xam-xam, Yàlla dina ko jàppandal yoon boobu ba keroog aljanna. Waaye tam malaaka yi dinañ jël seeni laaf tàllal ko ngir ki nga xam ne day sàkku ji xam-xam, ngir rek gërëm ko si li muy def. Wa anna al-alim la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al-ard hatta al-hitan fi al-ma, wa fadlul alim ala al-abdi ka fadlil qamari ala sa'iril kawakib. Kii sàkku ji xam-xam, mboolem li nekk ci weer ak suuf ba ci sax jën yi dund ci biir géej gi, dañ koy jéggal di ko sàkku njéggal ci seen borom. Wa annal ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Waaye wa annal anbiya lam yuwaarisu dinaaran wala dirham wa innama warasul ilm fa man axasahu axasa bi hazzin wafiir. Waaye yonent yi kenn doon si ñoom dërëm wala dirham, lenn képp luñ mën a doon si ñoom muy xam-xam. Képp ku jël di nga am jëlal bu mat sëkk. Fa qaala taala, borom bi subhanahu wa taala mi wax ne: yarfa'u llahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Al-Mujadil. Yàlla mi ngi wax ne dina Gëm yi, borom xam-xam yi, ngir rek yëkkati seeni daraja. Naktafi min huna ila amil muqbal insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube